Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waa mbokk yi, day ñaan rek ngir jëmmi Seyduna Muhammad, ndax xam ngeen tàkkusaan gi tàkkusaan yonent bi la, te Mawlaay Idriss mii dafa bëgg yonent bi. Dama bëgg ñëpp rek ñu ànd ci wasalliyan gi, na ko ñëpp wax, góor ñi, jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi ñaan ku ko wax balaa déwén, Yàlla na la jox billet Màkka. Boo dee ndaw ak boo dee mag ci yam, boo dee ndaw nga jox ko say waajur ñu dem, waaye ku ko waxul nag, Yàlla boo bokk ci ñaan gi, ndax julli ci yonent bi la. Ci sëñ Alaaji laa koy tàmbalee nag, moom daa bëgg way, xam naa ne moom ci suuf lay aw. Na ñëpp àndandoo ci wasalliyan gi. Aca kon bokk ma déglu leen.
Wasalliyan.
Wax leen.
Ya ilahi.
Waaw waaw.
Wajziyan abadan ma'ana Muhammadan al-Mukhtar fil qidam.
Wax leen.
Yow déggal lii. Ci yéen. Yëkkati leen seen baat ya ca kaw, wasalliyan.
Ay waay.
Ya ilahi wajziyan abadan ma'ana Muhammadan mukhtar fil qidam. Waaw waaw. Góor ñi digal moo ko taal. Góor ñi dégguma leen, loxo ca kaw, wasalliyan.
Wax leen.
Ya ilahi.
Waaw waaw. Waay.
Abadan.
Déggal
Muhammadan Mukhtar fil qidam.
تفضلا واحتراما من مزايا. Ku bëgg Cheikh defal nii bi saaxibi rawdati uzna alladi ختمت به الولاية من مولاه أعلاه قطب الوجود الذي آياته سيد الفتوحات من قد عش شرواه شيخ تجاني عبد العباس قدوتنا شيخنا شيخ المشايخ تراب معناه لملا شيخ وشافعنا المختار من مدر أنا في مولاي الشيخ أحمد التجاني خير البرايا جميعا كان رباه. يا طالب الإحسان نادي وقل له يا ذكر الله بلغ مطالبي إمام فساء الله خيرة نوره شيخ وحكمه في شرقها والمقارب وألبسه سر من بقية تاج المهبة ولانا وزيره خرسا لأهل النائب واجعل زيارتنا ربي مكررة يلنا عن شيخنا تجاني مكررة كيفما نبغي ومرضى.
محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أظهريا. ورضي الله عن كامل الأنوار والأسرار معمر المساجد والزوايا ومنورها بالعشي والإبكار منقذنا من الهلاك والرضا بمواظبة الأوراد والأذكار، أعني به شيخنا أحمد التجاني الشريف الفاطمي الحسني صاحب المقامات المعروفة لدى سائر الأقطار. جعلنا الله من أحبائه ومن أهل ولايته وأعطانا بجاهه العظيم قضاء جميع الحاجات والأوطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeel suñu bopp te di leen ndokkeel, Di gërëm Yàlla ci jotaay bu tedd bii nga xam ne tàntaluñ ko kenn ku tudd soppe ba Sayyiduna Muhammad. Nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne sant Yàlla dañ koo xaaj ci ñetti xaaj. Am na boo xam ne moom la ñuy tudde ashukru bil qalbi, am na bu ñuy tuddee ashukru bil qawli, am na boo xam ne mooy ashukru bil amal. Sant Yàlla ci wax, sant Yàlla ci xol, ak sant Yàlla ci jëf. Ashukru bil qawli, Yàlla joxor bi Sayyiduna Muhammad ne ko fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéewal yi ma la defal dee koy waxtaane. Ku toll ni yenent bi bu Yàlla jàkkaarloog moom ne ko rasulullahi, xéewal yi ma la defal man Yàlla dee ko waxtaane, kon ñun nuñ war a def? Moo tax Cheikhna Cheikh radiyallahu anhu toog na di waxtaan ak i taalibe moom Cheikh Ahmad Tidiane, di tudd di bàkku may yi ko Yàlla defal moom Cheikh Tidiane. Ba Aliyul Harazim al Barrada al Fadi al Maghribi ne ko sëriñ bi da ngaa mandeem yaa ngi ci wuri. Cheikh Tidiane ne ko maa ngi ànd ak sama sago. Aliyul Harazim ne ko Cheikh, day mel ni ni ngay wax yow yaa ëpp saxaaba yi may saxaaba yi. Cheikh Tidiane ne ñokkit jug dugg néegam tëju fa ñetti fan yoo xam ne Cheikh kenn gisu ko mu tëju. Bi ñetti fan yi matee mu woo Aliyul Harazim ba mu ñëw, mu ne ko man samay may ak yu saxaaba yi buñ koy méngale, man damaa mel ni gunóor yuy raam ci suuf, saxaaba yi mel ni ay pitax yuy naaw ci kaw. Waaye sant bu ñu demee ba nuroogut ak ndamu sant goo. Moo tax léeg-léeg nit toog, mathalu amalina maa ashaabi rasuli sallallahu alayhi wa sallam ka mathali namlati maa surat alxata. Jërëjëf sëñ Omar, noonu la Cheikh tontu Ali Harazim. Waaye li ma bëgg a wax mooy xéewal gi la Yàlla defal feeg waxtaanee goo ko di bàkku. Yàlla may na ma kër, mais dee ko waxtaane na la nit ñi wax ne da ngaa waane, yaa fi mujjee am kër. Bu la Yàlla mayee oto, toogal fépp ne Yàlla may na ma oto. Bu la Yàlla mayee jesneer bu rafet, toogal ne Yàlla may na ma ko. Ndax xam nga lan moo tax? Yàlla mi la ko jox am na sa moroom yoo xam ne amuñu ko, mu xañ leen ko jox la ko yow. Waaye dañoo toll ci jamono joo xam ne noo waxee rek waxkat ya toog ne moom di léegi boppam rek day bàkku rek. Gaaw na ci góor ñi nag. Góor ñi léeg-léeg nga waxtaan génne xam-xam bay bëgg a dem, waxu fi tus ankay aka fi wax dara. Jigéen ñi kay ñooy joxe rek. Day am waaw, wala woy woy yu neex yu kii affaire woyu fi dara day kii rek ak kay woy na kay. Yow kay yaa woyut waaye woy na moom. La bekk jërëjëf Mbaye, yow de nii rek nga may def.
Am nañu lay woo.
Billaay bu mu amoon su fukki yu mel ni yow. Jamono ji daa lëj te lii daa manqué xaalis. Góor gu mën a man moom laa gis ci góor gu mën a saraxe moom Mor Mbaye. Waaw, yombut nag.
Kon Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñaari Mor ñëwaat na de, Mor Sarr, Mor Mbaye, Mor Sarr. Bismillah Cheikh Ndongo.
Kon ashukru bil qalbi mooy bil qawli mooy li la Yàlla defal nga toog di ko waxtaane, dara nekku ci.
Jërëjëf yaay.
Ñu ne ak ban ci gàttal, ndax damaa bëgg a résumé dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ñu fi tax a daje te damaa war a gàmmu jiwaat maa gaa yi. Ñu ne ko ak ban, mu ne ashukru bil qalbi mooy sant Yàlla ci xol.
Jërëjëf seen.
Sant Yàlla ci xol huwa al i'tiraafu bi annaha min Allahi, mooy lépp lu Yàlla dogal ak fam ko dogalee ak ca kam ko dogal nga nangu.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Yàlla nee na amul benn xéewal bu ngeen di am mu leen di ñeel lu dul xéewal googu dafa bàyyi ko ci suñu borom. Souleymane ñëwagul ci man de, day mel ne soxna see ko jox nag, moom ñëwagul. Yàlla nee na amul lenn benn xéewal bu ngeen di am mu leen di ñeel lu dul xéewal googu daa bàyyi ko ci suñu borom.
Bismillah.
Ñu ne ko ak ban? Mu ne ashukr bil amal, mooy sant Yàlla ci jëf. Sant Yàlla ci jëf. I'malu ala Daawud, lam ca teg mooy wa qalilun min ibadiya shakur. Kon day mel ni ñett yëpp dafa daje tey. Idi sant na Yàlla ci wax, daan na ko wax li ma yonent bi defal nangam ak nangam. Tey jii sant na ko ci xol, waaye jëf jaa ngi nag tey, jëf jii bis bu ko defutoon rek kon dañ daan wax naan Idi li muy wax ci wax ji rek la yam, waaye jëfu ko, jëfu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéene yëpp wala jëf yëpp ñoo ngi aju ci yéene. Ah, kii de sama jigéen la, soxna Astou Sall, ak mën a joxe ay junni. Yàlla boo gis yi jinne. Idi jërëjëf, bii fii la jëm, yu kawe yi fii lañ jëm. Jërëjëf, jërëjëf Puy, jërëjëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, sallallahu alayhi wa sallam, jikko yooyu yëpp ñu perte ñu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yoroon. Ndax idée ne mën naa waxtaane jikko yonent bi ci lan? Jikko yi nga xam ne waa mbay toole, jikko yi nga xam ne moo mën a yàqal nit. Ndax yonent bi def ne sittatu ashiyaa tuxbitul amala. Yonent bi nee na am na juróom benn jëf yoo xam ne day, juróom benn mbir yoo xam ne day màbbal jëfi nit ki lan baax le woon. Bi ca jiitu mooy al ishtigaalu bi uyubil xalqi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii sol rose li mooy Yaasin, yéen ñi ko xamutoon, mama ngoog. Yaasin lim joxe fii la jëm. Waaw, moom mama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dara jiituwu ci lu dul ki nga xam ne yitteem defu dara lu dul yitteem mooy fu nit ñi toog foofa jugee mu am ci yow information, tas information boobu. Al ishtigaalu bi uyubil xalq, di wasaare nit ñi rek, di kaar, di teg, di traité, di teg. Am na ñoo xam ne billahi wallahi watallaahi nettali lañ ca mën te duñ ko fekke. Dañ ne dañ maa waxoon rek, dañ maa waxoon rek ngay dégg, diw de nee na ma. Te Yàlla nee na képp koo xamante ne nii wuññi nga sutura jaam ba ñëpp dégg ko, Yàlla nee na bu yomal xiyaamee dinaa wuññi sa sutura ba ñëpp teg ci bët. Li ñu tax a jug mooy jikko yi, jikko yi. Moom la ma indi waxtaan loo jikkoy Rasulullah. Jikko yu baax yi nag, ki de mooy Moussa Kandji, mook magam Moussa ngi noonu, zone bi bu xees bi te njool te zone rek. Moussa moo gàtt nii te toog sol xol naan kontaan na ma dem. Yonent bi ne wa xaaliqi naas bi xuluqin xasanin. Yonent bi ne na bu ngeen di ànd ak nit ñi, dee leen ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. Yaakaar di jërëjëf Dia. Jikko ju rafet mooy lan? Li la nit ki gën a bëgg nga bàyyee ko ko. Am na ñoo xam ne seen jikko mooy rëy rëy. Ñu jékki-jékki sëñ Baye Askan yi jug ñëw, nga ne man de Baye As mi duma ko jugal ndax maa koo yar. Ndax lan? Ak bi nga ko magee moo tax mënoo koo jugal. Te déedéet. Wala ñu jékki-jékki sëñ As toog ci benn fauteuil, kilifa ñëw mu ne du jug. Xam nga lan moo tax? Dafay wax, dafay woote maqaama. Loolu yëpp ay jikko la yoo xam ne xeetu rëy la. Te Yàlla nee na rëy kat maa ko may malaan mi nga xam ne man Yàlla maa ko sàngoo. Te képp ku ko sàngoo, Yàlla nee na attaqué nga ma guerre, man rek maa ko yeyoo.
Fa hamdan liman fi samaa'i ila wa fil ardi ila, summa salaatu wa salaamu ala man usriya bihi layla, sayyidina wa habibina wa safiina wa mawlana Muhammadun man naala ma naala bihi layla. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Seen mbokk, seen xarit Idrissa Ba. Maa ngi am mbégte bu baax a baax ci bésu tey bi nga xam ni fa tabarakallahu dañoo woote tantal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi bawoo fu ne Jóge fu ne ñëw ànd ak ñun ci bés bi ngir màggal lañu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag yaakaar naa mbégte, bànneex, waaye xol bu fees dell, di delloo njukkal mboolem waa Jurbel, jiital ko suñu xalifa Serigne Habib Kandji, imam ratib, di ko sant di ko gërëm, waaye di sant di gërëm suñu baay Serigne Pape Kandji, baay daara, suñu wasila, di sant samay mbokk, samay dëkkandoo, di sant samay xarit, di sant groupe organisation bi, di sant groupe Soppey Nabi, sant groupe Rawdatul Janna muy Serigne Diagne Nabi, waaye di kontaan ci ñëpp ci idée bi nga xam ne bi ñu ko amee ñoom ñëpp dañu bàyyi seen yitte yi ngir ñëw ànd ak ñun ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey mbégte mi ñu am kawe na lool, kilifa yeeg ñëw fi, Serigne Modou Mahfouz Mbacké bàyyi ay yitteem ànd ak taalibe yi ñëw teew ci bés bi. Loolu yaakaar naa ni mbégte mi ci am kawe na lool, waaye waa presse bi, média bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, muy Bawol Com, muy Bawol Times, muy Bawol News ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp. Les photographes fàttewuñu leen, waaye itam sunu yaay yi, mbootaay yi, mbokki daayira yi, waa Ndar gu ndaw duñu leen fàtte, Thierno Mohamed Diallo ak Met Guèye, Serigne El Hadj ñëw ci bés bi, Serigne Omar Cissé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci bés bi. Wax dëgg Yàlla sant nañu Yàlla, kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla fay leen yiw ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbégte mi ñu am nag foor na, mbégte mi ñu am kawe na, mbégte mi ñu am rëy na ba fu rëy mën a yem. Sant nañu Yàlla bu baax, di sant nag sunu soppe bi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne amuñ sudul moom, mi nga xam ne moom la ñuy guddil di ko bëccëgal ba tey ñu tàntal ko, ñëpp ñëw ànd ak ñun ci guddi gi. Yaakaar naa ni lii sedd na xol, waaye yaakaar naa ni nit ku nekk war ngaa jéem ak di def lu baax ngir delloo njukkal ñi nga xam ne loo wax ñu jóg. Lii aw sas la ci ñun. Tey dëkk bi ñëpp a ñëw, dëkkandoo yi ñëw, mbokk yi ñëw, xarit yi ñëw, am di jàmm yi ñëw, ñëpp ñëw. Waa Kër Rose fàttewuñ leen, mbokk yëpp bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, di wax axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع حاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات، من جميع الخيرات، من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.